Ndax niñ ko xamee, axaqu ma tusrafu fihi al awqaat, maanaam li gën a yell, gën a yey ñu ci jeexal sunu waxtu, mooy attafaquhu fi diinillahi azza wa jal, mooy nit ki jéem a am dégg gu wér ci diine Yàlla ji subhaanahu wa taala. Maanaam nit di paase waxtoom ci loolu, loolu mooy li gën a tedd, mooy li gën a yey ci lu mu war a jeexal ay waxtoom. Ndax al attafaquh fi diin, maanaam jéem a am dégg gu wér ci diine Yàlla ji subhaanahu wa taala, loolu min afdalil amal, ci jaamu Yàlla yi gën la bokk. Ci jaamu Yàlla yi gën la bokk. Bal ko Yàlla dëppale dëgg, day jël ay waxtoom yépp mu jagleel ko loolu. Ndax annabi sallallahu alayhi wa sallam dani: man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi ddin. Ku Yàlla namm ci moom yiw, waaw, da koy def mu am dégg bu wér ci diineem, ci pas-pasam, ci ay jaamu Yàlla, mu am ci déggin bu wér. Kon li war jullit bu góor, war jullit bu jigéen, mooy ñu jéem a am fiq ci diine Yàlla ji, ñu jéem a dégg déggin bu wér diine Borom bi tabaraka wa taala. Loolu mënta am nag illa min tariqi attaallum, maanaam loolu nit ki mënu koo am lu dul dafa sóobu yoonu jàng ko. Moo tax day war ci jullit bu góor, war jullit bu jigéen, ñu jàng seen diine, comme ni ko annabi sallallahu alayhi wa sallam waxee: talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Sakku xam-xam bi nga xamante ni sa diine ci lay wére, sa diine ci lay mën a taxawee, loolu farata la ci bépp jullit bu góor baak bu jigéen. Loolu mënta ñàkk. Tàmbalee ko nag ci lay wéral sa pas-pas, ndax pas-pas bu wér ci li ñuy tabax jaamu Yàlla yi. Maanaam julli pour mu baax, koor pour mu baax, joxe azaka pour mu baax, faaw nga tabax ko cosaan lu wér, mooy pas-pas bu baax. Pas-pas bi bu baaxul, nga ànd di def yooyu, maanaam di julli, di woor, yooyu du am njëriñ. Moo tax li ngay jiital mooy nga wéral sa ngëm, comme ni ko al Cheikh Abdurrahman ibni Muhammad al Axdari, mooy boroom Laxdari, ki bind Laxdari, dafa wax ci njëlbeenu téeréem boobu lu mu wax, rahimahullah, nee na: awalu waajibin ala almukallafi tasxiixu imaanihi. Li jiitu ci mukallaf war ci moom, mu war koo xam, mooy mu wéral ngëmam. Ngëmam mu wéral ko. Waaw, su wéralee ngëmam ba noppi, lu mu cay toftal? Thumma maarifatu maa yuslixu bihi farda aynihi. Mu jéem a nag gëstu lu muy yéwénale ay farataam. Mu ni ka axkaami solaa, lu mel ni julli, wa tahaarati wa siyaam, lu mel ni julli, lu mel ni laab, lu mel ni koor. Kon lu jiitu ci nit ki li mu war a xam ci diine Yàlla ji subhaanahu wa taala mooy mu jiital jàng pas-pas bu wér,